Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum. Vendredi 8 mars 2019 moo jot fii ci moom mooy bis bi nga xam ni mooy tey 9h19 minutes moo jot fii ci biir studio Awa Mbaye. Tey nag boo déggee 8 mars xam ni c'est la journée de la femme, donc ñuy souhaiter une très bonne journée à toutes les femmes du monde, donc surtout les femmes sénégalaises, rawatina ak femmes yi nga xam ni ñoom ñoo nekk fii ci Groupe Futurs Médias. Ñu ngi leen di souhaiter ñu passer une très bonne journée, aussi tamit di leen souhaiter une très bonne fête des femmes. Donc loolu mënul woon ñàkk rek, femmes yi tey nga xam ni la femme c'est la vie, donc femme c'est vital. Ñu ngi leen di souhaiter ngeen dund lu bare bare bare, yàgg fii. Yaay yi nga xam ni wala femmes yi nga xam ni ñoo dem, Yàlla yërëm leen, xaare leen àjjana. Femmes yi fi nekk, Yàlla sàmm leen, gën leen fee bàyyi, ñu yokk lool lool lool, ndax yokkuteeg femme gi mooy suñu yokkute ñun ñi. Xalaas war a tàmbali, ma ànd ceeg sama xarit bi Mamadou Mohamed Ndiaye, l'homme de Ngabou et de la Petite Côte. Waa kay, maa ngi lay kontaane sama xarit bi, maa ko ci yokk.
Ah, jërëjëf. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di nuyu waa Sénégal yëpp, di am mbégte di ànd ak ñoom ci xalaas. Nee naa la àjjuma buñ ci tollee, ma xam ne du ma dégganteeg ñoom xalaas samedi, du ma dégganteeg ñoom dimanche, day xaw a doy waar. Waaye nag altine rek incha Allah. Ñu ñëwaat gërë nuyu Ndoye Bane mi nga xam ne mi ngi fi waaye yegseegul, daa nekk ci bagage.
Ay bagages yu fort.
Waaw, mi ngi noona.
Ay nañu doxal. Laataa muy ñëw, ñu wax ñi nga xam ne ñoo ñu gunge ci émission bu mag boobu nga xam ne moom mooy xalaas. Wolof Njaay nee na peccum liir bu neexee. Am na solo Njaay, kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax. Loolu moom am na solo. Nañu dem baan, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, maa ngi lay bëggee bu baax a baax.
Noo def?
Waaw, ñu ngi sant bu wér, ñu ngi sant bu wér sama waa ji.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi kontaan ci yow wér. Waaw, di nuyu Ndiaye, l'homme fort de Ngabou et de la Petite Côte, ah, di ziar maire, sunu maire ba. Maire kii.
Njaxat.
Maire Njaxat, ñu ngi koy ziar.
Maire Mbour bi.
Mooy maire Mbour. Maire Petite Côte. Ñu ngi koy ziar, maire Njaxat. Am na beneen maire bu fa nekk bu naan madame Senghor. Maire bu màgget la, mais xam nga dóorkat yi dañuy jaar ci biir kër gi souvent di ko bëgg a dóor. Ku ñëw mun la sama doom damay déglu xalaas fee ngaa dem fi mooy na de. Ñu koy ziar moom madame Senghor moomee. Waaw, di ko bëggee, di bëggee femmes yi, jigéen ñi ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax a baax. Sunu soxna yi ay jàmbaar lañu, ñu ngi leen di wax ñuy gën a góorgóorlu rek. Waaw, incha Allah kontaan nañ ci ñoom bu wér, waaw.
Ayca, loolu am na solo. Bëgg naa xalaas gi balaa tàmbali ñu xalaas suñu bopp ñun tey ba noppi.
Waaw, lu xew?
Waaw, frigo bi.
Waaw.
Man bi ma ñëwee ci kër gi ba tey, frigo bi amul paan. Dara nekku ci.
Waaw, ñu ngi sedd yëpp.
Waaw, te kenn
Musoo ci fekk boisson?
Musuma ci gis ndox.
Dara.
Wala léegi loolu léegi waa léegi.
Est-ce que du directeur bu bees bi moo ko tere?
Déedéet, man mi nga xam ne frigo bi fi la ma fekk.
Waaw.
Benn yoon laa mas a gis ñu def ci ndox. Mooy bu fa Youssou Ndour di ñëw.
Xam nga ni lii.
Ba mu demee lañ génnee ndox ma ak boisson yi.
Xam nga te Comme xam nga kon tey employé yi ci kër gi.
Non, dama la koy wax moom, xam nga
Les journalistes ak animateurs yi ci kër gi kon amuñu considération pour ñoom.
Compté wuñu leen ba fi Youssou Ndour di ñëw di inauguré fii daal, chargé nañ ko.
Ci lañ ci def ab ndox ak boisson.
Ba Youssou demee laa gëj a gis la fa nekk.
Ñu vidé ko.
Waaw, mi ngi nii, lii fi ne occupation illégale de notre studio lay def.
Kon day Dafay xatal.
Amuluñu benn njëriñ.
Est-ce que xam nga am na yenn yoo xam ne dañ ko war a lijjanti en interne ci biir kër gi, mais am na yoo xam ne ci kër gi yoo xam ne Waaw, man
Xalaas la de. Mais nag gis nga gis nga nag tey ji suñ fi defoon boisson ndox, du fi def une heure de temps.
Non, day wut koo dénk.
Mar naan la, marul naan.
Ndox maa ngay wala ngaan la ñuy wax.
Bilaay.
Dañ ne ndox
Yow Sénégalais.
Ah mais non, oui ma.
Non, ay kilifa fi nekk fii quand
Oui ma, comme gëm gi takk na, nañ continuer lekk gi.
Waaw.
Soit il y a deux choses. Ñu remplir ko.
Ñu génne ko.
Assumer ko. Wala ñu génne ko, assumer ko. Mais lii moom mel ni meuble. Santuñu leen ko.
En tout cas daal suñ ci defoon boisson ndox nga xam.
En tout cas daal ñaar moom dama
Ci 30 minutes du ko fi def de.
Yàlla sa jàmm yàgg.
Waaw.
Gis nga soo demee
Damay wax.
Ndax yow lu kenn ñemu tax yàgg.
Damay wax.
Gis nga su bala ngay xam soo demee ci place publique yi, ay université, ay camp militaire yeeg yooyu nga xam ni ndox mi foofu c'est l'état qui paye.
xalaas bi.
Ci ngay xam ni da ngay gis gars yi nu leen neex la ñuy ubbee robinet yi, fu leen neex lañ koy tuur, c'est parce que seen papa fayu ko, ñoom fayuñu ko, seen yaay fayu ko. Lu leen neex lañ ciy def. Soo waxee ñu c'est l'état qui paye.
Non, loolu.
C'est la même chose soo fi defoon boisson fii nii 30 minutes ak ndox.
Ay non, ay ay responsable la ne ci kër gi.
gars yi ni ko Waaw, baax na, nañ dem.
Bàyyi loolu yow bàyyi loolu.
Ah, ayca, Ah, baax na.
En tout cas daal lii daal Tey laa xalaas lii. Lundi ak mardi mën naa xalaas leneen. Ñu teg Table yi ñu teg fii ak suñu salle de tente be man yi ma war a xalaas yëpp ci kër gi daa bari.
tey.
Waaw, kër gi ma fi war a xalaas yëpp dafa bari.
Waaw.
Nañ doxal xalaas bi nga xam ne moom
Ñu doxaat yooyu may nuyu waa les Amazones de Ndoye Bane. Waaw, sama jigéen ñooñu, les Amazones de Ndoye Bane.
Man de les filles de avant.
212 femmes lañu, 212 femmes.
Ban duñ xalaas.
Waaw, du ma nuyu les Amazones de Ndoye Bane.
Waaw, mais après nga def leen audio WhatsApp.
Léegi oui Déedéet.
Waa ji Aba.
Abaa ji lu ko dal? Waaw, léegi bàyyi ko de, waxal.
11 millions la ñu sàcc.
Déglul.
Voilà, gis nga, c'est ça. Man xawoon naa nii lay def. Waaw, xawoon naa ni nii lay def léegi.
Waa léegi ay ca.
Ndiaye.
Waaw, non, Aliou la moom moo ma jàppale wul.
Baan.
Ma xalaat bi nga xëy woo.
Baan. Nuyul Amazon baane ma ni ba nuyul Amazon yi laa wax.
Ma nuyu Amazon yi la. Waaw, présidente ba Ndiallo la tudd, Ndiallo Xawa Diallo bi tam.
Kilifa gu mag.
Waaw.
Bu nekk ci kër gi.
Waaw.
Nee na ma jeex na tey.
Lan jeex na?
Frigidaire bii.
Waaw.
Dinañ ko chargé.
Ah.
Waaw, eggaleel.
Ah, man dey.
Na bagage yi.
Eggaleel.
Na bagage yi dugg ba noppi.
Baan ñëwal ci xalaas bi.
dugg Ba noppi.
Kooku dey duñ ko sant, duñ ko gërëm tànka. Ñun xooluñu frigo bi.
Yow de ku ko war a sant nga, ku ko war a gërëm nga.
Moom.
Su ma la waxoon tu sa bàyyi la de, yeggaleel.
Ah, bu ko waxee def ko, bu ko.
Ndiaye, xool sa téléphone bi. Yow kii.
Bu ko waxee def ko.
Waa ji, ñoom dañoo ay chantier. Dem banque retiré fa 11 millions. Bi ñu retiré 11 millions yi ba pare, waroon a dem chantier pour fay employé, ouvrier yi ak ñoom seen. Jaar ci benn restaurant di añ. Xaalis bi ñu bàyyi ko ci oto bi, jaar ci restaurant bi di añ. Añ ba pare dem ci oto ba, fekk ñu ubbi oto bi. Jël 11 millions yi dem. Léegi fi ñu toogoon ñoom dafa am caméra de surveillance. Mais gis nañ ne ni leen benn oto toppee. Bi ñu gaaree, gars yi ni ñu dawee jël sac bi, xool ko, gis ngeen ko seen portable.
Waaw.
Ubbi mooy oto bu weex boobu.
Gis naa ko.
Ci la sàcc yi nekk. Kii lañ sàcc 11 millions am, déglu ko.
Sàcc yi nan la ñuy def léegi pour di sàcc nit ñi? Parce que ñun dañoo yor ay sànce. Léegi bi ñu jógee bu suñu frère bi retiré xaalis ñëw jox ñu ko, bi ma ko joxee léegi mu waroon a dem pour fay ouvrier yi. Léegi nag jaar si restaurant bi nekk école Waré de si côté JBC bi noonu, maa ngi gaari sama oto si angle bi, dugg si restaurant bi di añ. Léegi maa ngi xaalis, maa ngi yoroon 11 millions, def ko si sama sac ak ñaari ordinateur, def ko si derrière bi, dugg si restaurant bi añ ba pare. Ma añee ba pare, li ma yor motul, ma génn dem di fay, ñëw dugal sama caabi oto, tijji, fekk ñu yóbbu sac bi. Bi ñu defee loolu après léegi moo woo sama yeneen collègue, ñu ñëw. Bi ñëwee xool, nekk te ñu xool gisuñu sac bi. Mais fi ma gaaroon sama oto am na benn caméra surveillance boo xam ne benn prêt-à-porter la bu dafa tiim oto bi quoi, dafa xaw a jël oto bi. Léegi bi ñu jëlee oto bi, ñun bi ñu xoolee vidéo yi si ngoon gi, bi ñu demee woo technicien bi bu femme bi, ñu xool vidéo yi, seen nekk na ñooñu dañ ñoo toppoon, ñu ngi yor benn Toyota bu weex A26 yu weex yi quoi. Bi ñu xoolee vidéo bi, envoyé naa la envoyé vidéo yi. Bi ñu xoolee vidéo yi, ñu ngi gis waa ji def tour, mu ngi sol benn casquette, benn chemise bu rouge bordeaux, def tour bi ngi joxoñ oto bi naan ko defal grand tour, mu def grand tour ba ñu ñëwee tijji oto bi, jël sac bi. Ñu jëlee sac bi, 11 millions francs moo si nekk. Yeneen nit mbokk yi rek ñi nga xam ne dañuy faral dem si banque di jël xaalis, ñuy xool, parce que ñooñu si banque yi lañuy toog, ku retiré taux bu toll noonu ñu topp la. Te man dañoo yor ay caabi yoo xam man doo xam nan la ñuy tijjee oto. Suñ Hyundai mi ngi nekk Hyundai Elantra bu noir, ñun moom lañ yor. Ñoom moom mi ngi yoroon ki ñi ñuy toppoon, ñi ngi yoroon benn Toyota bu weex, mais plaque bi dafa feeñ, mais dafa feeñ, dafa am lu tuuti lu sufulu. Léegi nag porte nañ suñ plainte dig. Léegi ñoom ñu ngi def enquête yi, ñëw nañ ba récupérer vidéo bi yëpp. Bu soobee suñu borom ñoon moom dinañ leen teg loxo. Mais damay prévenir yeneen mbokk taalibe yi nga xam ne day faral di dem si banque bi retirer somme bu toll noonu, ñu xool bu baax buñ ko récupérer at liñ koy garder.
Naka la ñi nekk ci ginnaaw.
Mais yéen gis ngeen vidéo bi.
Naka la ñi nekk ci ginnaaw.
Dinañ ko dugal ci page Xalaas l'officiel ci Facebook bi pour sénégalais yi mën cee jàng. Gis nga, nee na dafay sant, dafay ñaan gars yi bu ñu demee banque retirer somme bu mel noonu, ñu xam nuñ koy doxalee.
Discrétion.
Déjà man li ma njëkk a contre mooy ngay retirer benn somme bi, taxaw ci kees gi, ñu tegal la ko fa, nga pare ne la kontel, nga compter, dugal sa saak. Ka lay piste ci banque bi lay toogandoo. Am na ñoo xam ne dañuy toog banque, xoolal heure bu seen numéro, heure bu seen numéro ñëwee ñu ne la am demal jël beneen bu gën a tardé, parce que ñoo ngi jéem a xool Ku am xaalis, ku récupérer somme bu am doole.
Amuñu fa sax compte. Amuñu fa sax
Moo tax banque yi il faut que ñu am na yenn banque yu ko am, je pense espace prioritaire lañ koy xaw ma daal, genre xeet boobu la. Boo dee retirer yenn somme yi wala ngay kilifa, maanaam ku amu tur wala genre mel def yenn transaction yi, foofu lañ lay dugal. Da nga retirer ba def sa saak wala retirer ba am foo ko denc, génn te du xam kenn, du xam loo fa wuti woon. Yenn somme yi dafa laaj protection. Protection bi mi ngi tàmbalee ci banque bi. Ci biir banque bi nga koy retirer ba yegg.
Gis nga.
Beneen bi topp mooy lu ma contre ci banque yi.
Ñoom bu ñuy jël ñun suñu salaire, ñoom du ñu rang. Pourquoi ñun bu ñuy jëli ñun suñu salaire ci ñoom di rang?
Banque.
Ñoom bu ñuy jëli suñu salaire duñu leen wax ne leen lii ngeen mën a am. Pourquoi ñun bu ñuy laaj ñu naan ñu fii ngeen mën a yem?
Loolu lépp dinañ leen ko laaj.
Yeggale.
Te beneen affaire am na.
Seen gab yu bon yii.
Suñu gisee Mouhamed Ndiaye ci banque bi muy ñëw gaare oto.
Ci Maire GIE laay dem man, ñu fay jaarale sama salaire.
Ndiaye.
Ñoo gën a wóor.
Dafa am benn système bu bees bu sàcc yi jël.
Waaw.
Gis nga dàllu carax yi la ñuy jël, am nuñ ko defee rek, daaj ci def ci benn pont, dem ci buntu banque yi. Suñu gisee benn nit yaakaar ci moom ni kii dina récupérer ji xaalis bu bari, day ñëw ba ci sa biir sa oto, ci pneu bi ñu teg ko fa. Soo avancé, pneu bi bënn, soo arrière, pneu bi bënn. Fa la ñuy teg genre pont boobu nga xam ni dañ koy daaj ci daal, defar ko ba mu rafet, nga xam ne soo récupérer sa xaalis déplacé wu, pont baa ngi ci pneu bi. Soo dawee dañ lay topp ak seen scooter yi. Xamuñu, xam nañ ni fii ak 30 minutes nga crevé. Soo crevé ñu fekk la fa, saax saaxee la. Loolu la ñuy def ci buntu banque yi léegi. Moo tax su fekkee da ngaa récupérer xaalis bu bari, del ñaaw njort. Fekk nit da ngay ñaaw njort, xool say pneu bala ngay déplacé wu. Sooy dawal ngay xool gauche di xool droite, sécurité say bunt ba pare di am yooyu yor. Dafa am yooyu yor.
Yu mel na.
Ah, temps yii passé.
Mais ngay armé wu.
Benn match nawetaan dafa jeex, agresseurs yi di agressé waat. Ma jël sama goon teg ci kaw tableau de bord bi. Ñoom ñu ñëw ba ci man gis ko. Eh grand Ndoye Grand yow xoolal bu ñu yóbbooti classe de, dégg na li ñu ngi lay déglu, yéen la ñuy bëggee yee.
Waaw.
Waa mais goon bi nag fëgg bunt bi, yow yaay sunu grand, daal di avancé dem. Suñu xamee ne yaa leen gën a dof, dañ lay romb dem.
Dëgg la.
Xanaa xamun agresseur amul fit.
Mais yow loolu amoo ci droit.
Am ma lan aw ma droit?
Yor fetal di doxantoog moom ci dëkk bi.
Doxantoowu ma ak moom, damaa génne sama fital teg.
Amoo ci droit.
Lu tax?
Sécurité am la.
Déet, jël fetal exposé ko noonu.
Ah.
Non, mais boo nekkee ci danger.
Soo nekkee ci danger, mais na chimol mat na mat si nawetaan bu jeex.
Amoo ci droit.
Man tiiriwu ma, damaa yëkkati sama pistolet teg.
Loolu sax warul.
Lu tax?
Warul.
Lu tax?
Léegi yow
Beneen penalty bi mooy waroo ko def ba pare toog fii ci rajo bi di ko wax.
Dama koy wax.
Non, mais yow léegi da ngaa war a toog, yow léegi da ngaa war a toog xaar.
Waaw.
Bañ attaqué la, après nga soog a génn, mais loolu du am temps.
Non, mais xam nga problème bi mooy.
Gars yi dañ lay rey.
Da ngay moytu. Final ba tas na.
Waaw.
Nga toog ba nit ñi ñibbi mu soog a génn.
Déedéet. Dafa tombé, man xaw moo ne final am na, mais match dafa am chimal ak yàlla bi.
Waaw, sa fital boobu daal boo ko fi tudd.
Alkaati yi daal ñu ngi ci mbedd, alkaati yi ngi ci mbedd mi yor seen Alkaati yi ngi ci mbedd mi Moo la ko njëkk a yor de.
Li ma am fital te amul fital. la ma iñaane di.
Kii saagam bi ubbi naa ko. Wuy ma.
Mbaa du A52 la.
Wuy ma, wuy ma.
Tul laa yor, tul. Xam nga tul ak lappataake.
Ndiaye. Kii taxem lañ jël yóbbu ma.
Wax leen ci banque yi.
Banque yi, non, man dama am série de thèmes de la semaine. Thème de la semaine bii di ñëw, ci assurance yi laay wax.
Assurance yi.
Sénégalais yi dañuy dem assurance pour bañ police jàpp leen, ou bien dañuy assurance pour assurer seen bopp? Est-ce que suñu defee choc, assurance yaa ngi leen di fay normal wala déet? Mooy thème de la semaine bii di ñëw.
Am na maison d'assurance yu nekk ci mim réew amuñuy këyit.
Waaw, ci loolu laay jëm.
Tahirou, dafa am sama xarit bu nekk ma nga France, Tahirou Sarr la. Nee na ma xalaasu frigo yeeg xalaas yu sew sew, nee na loolu xalaas set lañ koy tuddee. Nee na xalaas dëgg yi mooy bu émission bi commencé. Nee na avant émission bi commencé di leen wax ñaari xalaas set wala ñett.
Xalaas mooy yu ndaw yeeg yu mag yi.
après ñu soog a Ay ca Tahirou, maa ngi lay nuyu.
Banque yi samedi ba la ci ñëw laay ñëw dugg ci banque yi. Waaw.
Kon baax na.
Kii taxem lañ jël yóbbu, déglu ko.
Jox ñu.
Taxi bi daal wàcc naa dem ci guddi, gaare ko, jox fekk gardien bi mu nettoyé, ma dugg ci biir jox fee ko, ma xëy ñëw gisuma sama oto. Ma laaj gardien bi, mu ne ma dama yaakaar yaa xëy oto bi sax, da nga teel a xëy te am na xëyoon dem. Ma ne ko noonu du man. Noonu daal laa ci yem. Dem communication yi, dem naa fépp, ñëw naa fi démb sax def communication, jàllee nañ ko, mais ba léegi daal dégguma dara. Mu woon ku ma dimbale daal, jàppale ma képp koo gis taxi bi mu mel 405 la Peugeot, matricule di DK 14 19 P. Waaw, taxi bi moom tôle bu bees la, moo ko jëndee tam yàggul, mu ko jëndee yàggul, ay un mois la war a diir xam na wala matul un mois sax.
Ci un mois nga ko jënd?
Waaw, ci un mois.
Ok, d'accord. Te yow fi nga gaare taxi bi, parking la wala sa buntu kër la wala lan la? Parce que yaa ngi wax waxu gardien, donc forcément fi nga ko gaare amoon na sécurité.
Waaw, amoon sécurité, ndax man yàgg naa fay gaare, may dawal di oto ba léegi moom fa lay gaare, parking la, mosuñu fa sàcc dara tamit. Amoo tax affaire bi jaaxal ma, mosuñu fa sàcc dara, même batterie des fois da nga doon wàcc sa am problème oto bu vert bu yéeg ak yooyu yëpp, mais mosuñu am problème boobu vraiment.
Da ngay fay gardien yi ak yëpp ñu ñëw jël sa oto te gardien bi jox la benn explication bu leer.
Waaw, loolu moom moo jaaxal ñëpp moom, loolu moo jaaxal ñëpp, moo jaaxal ñëpp.
Dégg nga, te damay ragal dañuy jël taxi yi ba pare dem sàcc ci, agressé ci, gaareel la ko fenn. Dem.
Waaw, généralement noonu lay demee, maanaam buñ ko dépiécé wul, Buñ ko jëlee mën nañ koo dugal fenn dépiécé ko, mais buñ ko dépiécé wul, maanaam buñ ko tasul, yóbbu ko pièce détachée. Li ñuy def mooy def ci tojaanga gaaree la taxi bi.
Waaw, mais lu tax taxi yi da nga koy tëj yóbbu sa caabi? Ñoom dañoo ay seen caabi yëpp xanaa dañ ñëw niro.
Ah, xam naa peut-être ñi koy def am nañ pexe. Te li ma seetlu mooy yu màgget ji rek la ñuy sàcc nag.
Ah.
Taxi yu màgget ji rek ñoom ñoo fragile noonu. Taxi yu màgget ji rek.
Nga ñëw ubbi rek yéeg.
Njaay, tata yi journaliste yi war nañ ciy def reportage de. Tata yi su fees day fees ba weng. Ñëpp a ngi ciy gis. Yàlla tere yàlla bu mu am, mais bis bu ci daanoo coow dina bari ci dëkk bi de.
Xanaa journaliste nga yëpp. Tata yi di romb alkaati yi ci tali bi waxuñu ci.
Waaw, non, ñu alerter rek, journaliste yi dañuy alerter.
Ah déet, mais li ngay alerter kay ma ne waa lu ne fa non d'accord, ñun chaque jour sax ñu def ko.
Waaw.
Déjà tata yi sax seen durée de vie dafa jeex pour commencer.
Mais man tata yi dugg ci.
Mais xam nga munoo singili benn secteur di ca wax ca ña ca war a waxuñu ci. Surcharge bi am ci réew mii, moo xam tata yi la, moo xam Dakar Dem Dikki la ak bu mu mënti doon. La cay ñuul kilifa yi réew mi xam nañu ko.
Waaw, ña cay dugg it xam nañ ko.
Waaw, xam nga nit mu yombee rek.
c'est que avant Avant kilifa yi réew mi, yow mi nga xam ne gis nga ni tata bi dafa fees, nga dugg ci, mu këpp. Léegi loolu kilifa yi la wala yow mi ci dugg?
Déet, alkaati bi ñu teg ci tali bi.
Waaw.
Ne ko régleel yëf yi.
Waaw.
Tata romb ko duy ba weng.
Waaw.
Mu ba ko mu jàll.
Kon Ñun ñëpp ay responsable.
njëkkee ci kooku. Mooy li ma la wax rek, bala ñuy wax nag jëye am fi comme lu ñaanuma ko yàlla lu mel ne li woon ci Joola. Ñu toog fi naan wéy xaw ma lan des victimes. Oh non, déedéet.
Édition spéciale.
Da nga koy bañ bala muy aw.
Ah.
Tata yi du sax tata yi, même de bus Dakar Dem Dikk yi, même Njaga Njaay yi.
Car rapide yi.
Dañuy duy ba fees. Léeg-léeg nga jiitle taxi boo xam ne yow da ngay ragal topp ci ginnaawam ndax léegi buntu yi wadd ci wet ci yoon wi. Yooyu yëpp dañ ko war di régler.
Ah mais duñ koy régler. Làmb day am.
Waaw.
Mbër ma dugg ci 4x4 bu seddu guy, ñu escorté ko. Xale yi jaal seeni scooter wër ko. Muy dem. Kaaru Njaga Njaay duy ba fees di romb autorité yi yëpp. Soo moytuwul autorité bi gën a mag ci réew mi lañ tuddee làmb ja. Yow ngay romb nit ñi. Kaar ba su daanoo tey jii nit ñi sol seeni verre tàmbalee xappi xappali bët. Am na beneen système bu may gis tamit ci dëkk bi.
Mais ci làmb rek nga ko gis yow. Ca campagne
Non, ci non, campagne yeeg lépp ci lépp. Non, Non, ci lépp lu xew rek.
fépp la ne.
Am na beneen affaire bu may
ay xale yu am ay 10 ans 12 ans ca kaw a kaw.
Mais da ngay gis beneen affaire, da ngay gis souvent tey saan su nit faatoo ñu koy yóbbu armeel ya. Léegi gis naa benn système boo xam da nga gis waa koñ ba ñëpp yor seeni scooter baare tali bi ak arrogance boo xam ni jégg na dayoo. Ñu ko néew boo xam dañ ko yóbbu. C'est bien, dañ ko yóbbu, yàlla na ko yàlla yërëm et tout, mais ñi nga xam ne dañuy gunge néew bi te doon ay jeunes, ni ñu jën ànd ak discipline parce que fa ñu jëm a tax ak li ñu yor. Waaye dañuy nekk ci tali bi baare la di la def di la de wan yoo noo xam ne maa day tali.
Bëgg laa booleeg yàlla.
Waaw, yow kee yàlla def na faatu na.
Dina yuuxu
yow faatoo goo ki ngay baare faatoogul. Waaw, mais lépp ndànk rek. Ak
Gis nga loolu ñuy def sax dadul seen métier.
Waaw.
Gis nga affaire de ay affaire u sirène yeeg yi nu mu tëddee flèche yeeg yii nii, maanaam cortège jiitu di war a dem am ku jiitu di xàll yoon bi. Dafa am ñu ko war a def. Dafa am ñu ko war a def, mais yow xamoo fu oto di fële, xamoo ne problème bi mooy di nga yóbbu néew ba far topp néew ba.
Ah, doy na war.
Te xamadi rek moo koy indi.
Doy na war de. Gis nga ndaw si Fatmata Diop mi Njaay.
Waaw.
Benn waaye ko for. Nee na moom dafa ànd ak mag ju jigéenam. Déglu ko Njaay, déglu ko.
Jox ñu.
Yow foo dëkk?
Yaraax.
Yaraax. Noo tudd?
Fatmata Diop.
Fatoumata Diop, waxal bu baax.
Fatmata Diop.
Fatoumata Diop. Sa yaay nu mu tudd?
Binta Diop.
Binta Diop. Sa papa nan la tudd?
Abdoulaye Diop. Abdoulaye Diop.
Abdoulaye Diop. Abdoulaye Diop la tudd. Sa papa lu muy liggéey?
Taxi.
Taximan la. Waaye yow Yaraax nga dëkk?
Waaw.
Noo def ba ñëw fii?
Sama mag bi laa àndaloon.
Sa mag nga àndaloon. Sa mag bi góor la wala jigéen?
Jigéen.
Nu mu tudd?
Mariama Maymuna. Maymuna.
Maymuna nan?
Diop.
Maymuna Diop. Yéen a bokk ndey ak baay?
Ndey kese lañ bokk.
Ndey kese ngeen bokk. Moom papam nan la tudd?
Xawma turu papam de.
Papam mu ngi dund?
Déedéet.
Ah, papam dundatul. Waaye yéen a bokk ndey ak yéen a bokk beneen ndey?
Waaw.
Léegi ban heure ngeen jóge Yaraax?
9 heures.
9 heures ci suba. Léegi mu ne leen nañ dem fan?
Mu ne nañ dem ñaag.
Mu ne da ngeen dem ñaag.
Waaw.
Léegi?
Ma gunge ko ba croisement ñàgg bi. Léegi na mu jël 10 dërëm, mu ne ma dem jënd ndox. Léegi na ma ñëw ba fee.
Bu baax, waaw.
Ma ñëw ba fee rek, moom mu jël oto dem ñibbi.
Mu dem. Léegi bi muy dugg oto, xanaa gisoo ko?
Gis naa ko kay.
Ah, lu tax woowoo ko mu xaar la?
Woo naa ko.
Ah, léegi bi nga ko woowee?
Mu xool ma ba pare, moom mu dem.
Mu bañ laa wuyu, dugg si oto bi dem.
Waaw.
Ah, noonu la demee.
Waaw.
Mais moom waxu la woon ne nañ seeti kan, wala dafa la ne woon nañ seeti diw, wala kenn?
Waxul kenn.
Kaay gunge ma rek nga gunge ko.
Waaw.
Tàggu woon nga sa yaay?
Déedéet.
Tàggu nga sa baay?
Déedéet.
Moom tàggoon na?
Ah ah.
Ngeen déggee ko noonu, mbokk yi.
Ah waaw, xale bi li mu wax am na wala amul, waaye nee na magam bu jigéen la àndal ba foofu mu doxale ko noonu. Xale baa ngi ci ay loxo, xale bu xaw a am ay 10 ans yooyu la, xale bu jigéen. Te mu ngi ci loxoy waa jooju.
Très bien.
Waaw.
Très bien, loolu leer na. Aba Ban.
Waaw.
Reportage yu tey bii. Xam nga tey le 8 mars. Journée internationale des droits de la femme. Am na jigéen ñoo xamante ne ji, en fait ñëpp a koy dund sax, mais ñun dañu ciy jël ak sa angle bu particulier boobu, muy jigéen ñi nga xam ne dañuy bëgg daan seen doole. Ñii jàng nañu ba am ay lijaasa. Ñii am nañuy qualification. Ñii am ay compétences. Góorgóorlu ba dugg ci benn société, entreprise wala daal, moo xam même bu dee fonction publique, fu mën di doon daal. Mais xam nga lu leen di sonal mooy danañ fa def at yu dul jeex. Duñu fa tekki dërëm. Sabab li mooy danañ leen stage loo ba ñu toqi. Ñii ay contrat prestataire mi ngi leen di bëgg a rey. Loolu nag ñoom tey bii leen xalaat seetee laaj leen lu ngeen di wax ci journée de la femme.
Lu ngeen bëgg a wax.
Très bien. Loolu mooy li leen gën a metti. Déglu.
Voilà.
Contrat prestataire, c'est tout à fait anormal parce que conditions yi ñuy teg, c'est pas conforme avec le code du travail sénégalais. Ñu lay exploiter naan la à tout moment mën nañ ko rompre. Contrat yi ñu lay wax tey, da ngay ñëw, ki lay recruter lim lay tegal, su dee yenn structures yu mag yi de niveau international, c'est-à-dire les multinationales, li ñu lay tegal mooy c'est des contrats à durée déterminée, à renouveler. À renouveler bi, mën nga ko renouveler 100 ans. Yow déjà des fois sax tu te dis que ne ndax man du ma retraité ci stage, parce que en fait tout le temps ñu ngi renouveler. Noonu nag normalement contrat bu durer plus de 6 mois, embauchement dafa war a am pour un CDI. Maintenant reste à savoir tax ñun liñ ñuy signaloo dinañ ko lire bu baax wala li ñuy bind ci contrat yi noonu la demee. Exploitation professionnelle moo gën a am Sénégal que ni expérience professionnelle. Da ngay toll ci benn période boo xam ne tey, par exemple, je peux donner l'exemple d'un étudiant boo xam ne ay parents ñu ngi ci village bi, mu jóge fa bàyyi leen ginnaaw, ñoom ñu ngi yaakaar ci moom parce que ñëw na Dakar mu ngi liggéey, wala mu ngi ci beneen région mu ngi liggéey. Yow tu n'as même pas le temps de chercher à savoir lan la code du travail wax. Tey li ngay gis mooy gis naa benn employeur proposé na ma salaire u 100 000 francs pour un contrat de prestataire wala pour un contrat à durée déterminée, CDD. Automatiquement tu acceptes, tu ne cherches même pas à savoir ndax lu conforme la ak loi bi wala lu conforme, parce que déjà y a trop de charges qui t'attendent, bëri na ñu la yaakaar. De ce fait ba liggéey bu ñu gis rek, man personnellement je me prends comme exemple, liggéey bu ñu gis rek dañ ciy dugg sans pour autant que ñu vérifier ce qui est conforme à la loi ou pas. Parce que tey jii boo nekkee nit ñi yaakaar la wala nga nekk yow kese, donc souvent yenn proposition yi bu ñu la ko tegalee da nga naan: ah man 50 000 bi may gagné dina ma permettre ma faj samay soxla, faj soxla ñi ma yaakaar. Loolu moom moo tax code du travail ñu bëri duñ ko appliquer, structure yu bëri, surtout multinationales yi nag, duñ ko appliquer. Tey xam nga syndicat des prestataires amut, syndicat des contractuels amut, peut-être ci dans certains milieux la am au Sénégal. Tey bi gën a grave, licenciement abusif, dañ lay jël avec un contrat à durée déterminée wala prestataire, nga xëy patron bi tegal la promo canapé pour avancer, tu refuses, ñu dàq la. Wala yaa xayti ñi ngay liggéeyandoog ñoom ñu nekk benn structure commerciale, ils avaient un quota bu ñu war a atteindre annuellement, nga remplir ko, tu te démerdes comme un beau diable, nga xëy xëy seen quota atteint, ñu dàq la en fait. Et puis certaines personnes duñu xam sax ndeysaan des fois Contrat yi ñu leen di signé loo, parce que ñu ci bëri, licenciement abusif yu bëri yi ngay gis, souvent les personnes n'ont pas un niveau souvent élevé pour xam lan lañ leen di signé loo, parce que des fois su structure yu bëri, je le dis hein, et j'en sais quelque chose, structure yu bëri soo ñëwee, bu ñu la tegalee contrat bi, dañ lay wax signé léegi. Tu n'as même pas le temps sax dem xool sa benn grand frère wala grande sœur wala benn buujumaan bu nekk fii ci koñ bi pour mu liiral la, expliquer la nangam, les tenants et les aboutissants. Malheureusement, après ça tourne autour des licenciements abusifs, exploitation professionnelle, chantage, promo canapé. Demande bi moo ëpp offre bi, parce que population bi, on peut dire que ne c'est une population trop jeune. Nga xëy un beau jour, ñu woo la benn appel pour un entretien. Yow booy dem sax danga naan Yàlla nañ ma jël rek, luñ la wax ci entretien bi nga ne waaw, lépp ngay nangu. En fait, malheureusement, taux de chômage bi day gën di yokk, taux d'abus bi di gën di yokk. Que ñuy référé wu souvent ni ñuy duggee ci Facebook bi di détails yoo xam ne amaluñu benn njëriñ, que l'on se réfère sur Google di xool code du travail yeeg. En fait, tey boo demee ci structure, tu as tes diplômes, nga ñëw di demander poste secrétaire, ñu wax la poste assistante, tu ne peux pas le faire parce que peut-être que ni ñu ngi lay gëmloo loo xam ne amu ko. On te montre du diamant alors que ni plomb sax amu fa. Donc toujours nit ki li nga jàng, fexeel ñëw recruter la ci loolu.
Man li may déplorer mooy ñun ñi nga xamante ne nii nous sommes des femmes voilées, vraiment sonn nañ ci société bi. Parce que li tax ma ne la sonn nañ ci société bi mooy dangay jàng ba toll fi nga toll, yor sa ay diplôme, mais vraiment doo gis liggéey. Dangay déposer partout, un peu partout, mais doo gis kenn ku ne la kaay nga liggéey. Ndi lan yaa ngi rabaisser sa voile ba ci suuf. Loolu moom ñun sonn nañ ci vraiment, te lu ñuy déplorer la. Waa sama copine yépp nag yi nga xamante ne dañoo mel noonu yépp, loolu la ñuy déplorer et c'est un calvaire que nous vivons matin, midi, soir. Dañ see sonn. Moo taxoon nag ma ni naa la vocal, ça fait que nga interroger ñu wala nga def ay micro trottoir juste rek pour ñu dénoncer loolu, parce que un pays boo xamante ne ni dañ ne 95 % musulman, te boo fi voilé wee comme ni ko Yàlla santaane, ah, du ñu la jël ci benn entreprise. Da ngay déposer ba sonn, même pas un stage doo ko am. À la fin da ngay toog sa kër nekk ménagère.
Mi ngi noonu.
Xalaas la.
Mi ngi noonu de.
Reportage du jour bi moom tey xalaas la.
Ah, xalaas la. Gis nga li mu wax ci femmes yi nga xam ne ñoo voilé, ñoom yàgg nañ koo kaas, te loolu wax dëgg Yàlla du dëgg, du yoon.
Mais je pense, est-ce que loolu dañu fi sax?
Dañul de, mi ngi fii ci dëkk bi ba léegi. Femmes yi nga xam dañoo jàng, am seeni diplôme, Yàlla def ñuy muuru.
Xam naa daal jëkkër yombu leen moom.
Waaw, jëkkër.
Yombu leen.
Waaw, liggéey xaw na leen a jafe.
Sens bi mooy nga bàyyi ba mu jëkkër soog di muuru.
Ah.
Waaye booy jànqu di muuru.
Mais seen diine leen ko sant nag, loolu mooy
Non, loolu beneen aspect la. Waxuma la, ma lay wax société bi ni ñu leen jàppee. Xam nga, tu me parles de Maanaam liggéey bi, coono bañ fay dund ak ñoom seen.
Waaw.
Man ma wax la ci beneen fànn na. Mais nag il faut que ñu am courage.
Waaw.
Gis nga, boo nekkee ci mbir li Youssou Ndour di wax, yoonu dëgg boo ca nekkee, bul ragal di ca wét.
Waaw,
Ñoom loolu la. Ñoom xam nañ ne lii ñuy def nii, ngistal taxul, dañuy topp diine. Nañ ci góorgóorlu.
Ñeneen ñi Ñeneen ñi nga xam ne Njaay dañoo nekk ci yenn entreprise yi di def stage rek bu dul jeex.
Yàlla ñëpp la fi nekkal de.
Ah, après ñii ñu leen ñeneen ñi leen di promotion canapé, ñii ñu leen di jox ay prestation de kii, ay contrat de prestataire. Yooyu ci boppam tamit war nañ cee wax. Suñu femme bi nga xam ne moo jàll démb, maa ngi naan la à suivre la. Ndaw soosu ak li harcèlement bi muy dund ci entreprise boobu yëpp, d'après li ma wax, ci dàq ko lañ jëm. Amul problème ak patron yi, peut-être waa ji ci boppam moo ko gën a dëgër ci entreprise ba société bi coow liñ am ñoom ñaar seen diggante, ñu dàq ndaw si moo leen gënal que ñu dàq waa ji, te waa ji ci boppam moo tooñ ndaw si.
Waaw, d'accord, mais benn baat bu ndaw rek. Ki wax sànq. Bépp jigéen boo xam ne yaa ngi ci entreprise, prestataire, stage, lu mu fa mënti doon, buñ la ko joxee, ngoy ci.
Jàpp ko mu dëgër.
Waaw.
Pour ñaari raison.
Mooy?
Séddale bi Yàlla moo demee noonu.
Waaw.
Beneen bi ci topp mooy boo xëyee gàddu sa saak dem, que nga nekk stagiaire, prestataire, nu mu tëddee, beneen baat bi officiel tax ma koy fàtte, mais koo xamante ne daal dañ la embauché.
Waaw. Waaw.
Kum ci mënti doon, heure boo xëyee di liggéey, romb nga koo xamante ne ji gënoo ko ci dara, ëppalewu ko ci dara, ëppoo ko njàng, gënoo ko juddu, mu toog.
Ëppoo ko njàng.
Comme séddale bi Yàlla noonu la demee, loo am mooy ci, parce que Olof nee na ku xeebul sa nguur
Di buur. Mais bu mu la teree laaj say droit nag.
Waaw, non, loolu moom ci Yàllaa ñu ko sàkke, mais daal ku nekk fi barab di fa job, muñal, ngoyal ci la la Yàlla sédde.
Ndiaye.
Gis nañ ñoo xamante ne ji gardien lañ commencé ba doon tey animateur vedette.
Waaw, muy Waaw.
Addunaa ngi noonu.
Animateur international.
En tout cas En tout cas Ndiaye.
Vedette bi kay, ça veut tout dire.
International.
Man mii fu ma commencé woon.
En tout cas Ndiaye, Olof Ndiaye nee na- En tout cas Ndiaye, Olof Ndiaye nee na loo gëm bu yàggee mu gëm loola.
Waaw.
Gis naa ñoo xam ne
Unanimité, comme unanimité mënul am.
Gis naa ñoo xam ne léeba leen dugal ci rajo.
Comme unanimité
Lépp maye maye.
Waaw, mais nañ jàppale jigéen ñi rek ci bërëbu liggéeykaay yi.
comme unanimité mënul am, comme unanimité mënul am, dañuy encourager femmes yi, wax leen ni na nga gëm sa bopp, ndax am na ñoo xam ne yaag ñoo ma bokk li ngeen bëgg, buñ la gisee dinañ la bëgg. Munoo def lu ñëpp bëgg. Li ngay def te nga koy bëgg, sentir ko, na nga ko gëm te nga jàpp ko, te xam ne am na ñoo xam ne yow ak ñoom yéen a bokk bëgg-bëgg, buñ la gisee ci loolu dinañ la bëgg. Àdduna amul benn solo, waaw.
Lu leer nga wax.
Ayca, mu ngi noonu. Ayca, ñu ngi encourager femmes yu baax, leen souhaiter une très bonne journée.
Vive les femmes.
Et vive les femmes nañu.